Ajaratu, comme ni ma la ko waxee sànq rek, tey daañu waxtaanee ki nga xamante ne ni moo nekkoon le médiateur de la République du Sénégal, muy Alioune Badara Cissé. Moom nag samedi bi ñu génn, samedi 28 août la génn àdduna. Moom nag mi ngi amoon ci 63 ans la ay atam tolloon. Mu nekkoon nit koo xamante ne ni nitu dëggu la, nit ku sincère, nit koo xam ne jot na participer. Ku ne politique ci Sénégal di nga ko tudd. Mu nekkoon nag maître Abdoulaye Wade, liggéey ak moom. Élection yi ñu génn nag, muy élection 2012 yi, participer na ci li tax président Macky Sall amoon ndam. Bi mu amee ndam ba noppi nag, 7 mois mu fal ko li nga xamante ne nii moo di ministre bi yor wàllu biti bi. Mu def ay mbir yoo xamante ne nii yu am solo la ci 2015. Ci 7 mois yooyu nag, après président Macky Sall daf ko daal di écarté ci li nga xamante ne nii moo di ci lim ko doonoon liggéeyal. Ginnaaw nag ñu toggaat ay diir, ci 2015 ñu daal di koy fal li nga xamante ne nii moo di médiateur de la République du Sénégal. Mu def liggéey bu am solo. Dernière sortie bi ñu gis nag nekk moo xamante ne nii sénégalais yëpp bàyyi woon nañ ko xel, muy événement yi fi amoon ci mars, ci coowal mbiru Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Moom nag ginnaaw bi loolu génn na wax ak président bi ne ko gersul ndaw yi nga xamante ne nii ñoom ñoo lay woo te nga déglu leen. Mu nekk ay mbir yoo xamante ne nii, ajaratu, bariwul ñu koy gis ci Sénégal. Demoon nañ ci biti nag ginnaaw ba ñi nga xamante ne ni ñoom la sekkandoo woon na ëttu politique bi, ku nekk joxe nga sa ay témoignage si moom. Dañuy dem si mbedd mi nag, xool di askan wi wax, ñu ñëwaat ci.
D'accord.
Gis naa relation bi mu fi defam bi Sénégal amee problème bu métti bu gis naa li mu fi def ak taxawaay boo xam ne taxawaay bu jullit taxaw, ak koo xam ne ku mat, ak koo xam ne ku am kilifa, ak koo xam ne ku baax, ak ku oyof, ak ku dal, ak koo xam ne ku laabiir, ak koo xam ne ku jullit, ak koo xam ne ku baax, ak koo xam ne ku màndu, ak koo xam ne ku am yar. Ndax moom lu mu mës a wax ci lu baax lay wax, musul wax loo xam ne safaan wax. Bu doon wax safaan wax, waaye nit fa nga yaroo rek, te la nga yaroo rek, la nga nàmp rek, moom ngay génne.
Mun naa wax ni xamuma ko noonu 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 bu baax, mais dégg ay actam rek laa doon dégg, actam yuy rafet laa doon dégg ci moom. Mu doon loo xamante ne nii lu rafet, loo xamante ni yàgg naa dimbali Sénégal, yàgg naa taxawaayu te taxaw taxawaayu Sénégal. Nit koo xamante ni nit ku dëggu la woon, nit koo xamante ni nit ku gëm Yàlla la. Di ko jaale Sénégal, di ko jaale àdduna, di ko jaale ñëpp, di ko jaale bépp jullit. Te Yàlla suuf sedd si kawam, Yàlla na yeewu àjjana firdawsi.
Doon na nit koo xam ne nitu jàmm la aussi, daan na dox ci peuple Sénégal quoi. Amoon na yëg-yëg ci Sénégal yi aussi, daan na dox ci diggante état bi ak peuple bi quoi. Ñu ngi ñaan suuf sedd ci kawam, fa mu jëm daal dàqal ko fi mu jógee daal.
Allahumma amin. Comme niñ ko waxee Omar, mu mel ni nag ñëpp benn kàddu bi lañ ko seedeel, muy nitu dëggu, nit koo xamante ne ni ñeme woon na wax dëgg, franc ci li muy wax, doonu ci woon xool diw laa faral wala farumaak diw, lépp lu muy wax rek dëgg la si moom.
Moom 2008 bi Macky di génn lañu ànd génn. Ba ma dégg Moustapha Diakhaté mu def série bu am solo ci moom, mooy bi ko ñenn ñee ne lu tax ngeen jiital Macky Sall, am na ñu ko mos a wax. Mu ni ko bu dee ci wàllu xam-xam ëppale wuñ dara, ci wàllu njàng, mais ci wàllu état lim ci xam xamuñu ko. Moo tax ñu jiital ko parce que fi mu jaar, premier ministre, président assemblée ak ministère yu bari. Loolay wane ni ay conviction ak ay principe. Ñu bari ñu ngi doon wax naan peut-être dafay ni muy waxee que li mu gëm lay wax ceci. Maanaam ba ñuy jug moom ñoom Macky Sall di nekk ci opposition, le principe ak conviction yi taxoon ñu bàyyi Ablaye Wade. Bi Macky yoree nguur, ñu bari doo gis Macky la taxoon ñu fal ko da kaa wàcc. Mais mooy yooyu moom fa mu taxawoon wàcc ko. Loolu rek moom dafa nekk ci logique am, mooy nanu taxawu askan wi, na leen jàppale. Maanaam moom wàccul foofu. Mais teewul mi ngi doon continuer di liggéey. Bi ñu ko yóbbu médiature, ñu bari na woon médiature, ñu bari bu leen fa yóbbu dañuy noppi, kenn du leen déggati. Mais la mu gëmoon di dem fu ne ci réew mi, lu xew ci réew mi wax ci, ba ci troisième mandat mu ne àndu ci. Taxul mu bàyyi Macky Sall, parce que foofu li muy jàngal rek mooy mën nga di ànd ak nit.
Te di ko wax dëgg.
Te di ko wax dëgg, di ko wax seen ngëm-ngëm. Parce que la taxoon ñu fal Macky, ñu bari jàpp nañ Macky wàcc na ko, mais moom fa mu nekkan ma nga fa. Man témoignage bi may def ci moom, li may wax nii boobu maa ngi Oxygène. Dama koy jàlle Issakha Diop, maire Pikine Est. Dafa mës a ñëw di leen defal conférence, di leen former. Boobu APR metti na. Am na kilifa goo xam ne tey ji ci kilifa affaire yi mag la, mais bis boobu sax dafa am problème mu jël taxi pour ñibbi. Alioune Badara Cissé bi mu ñëwee ba pare, ñu Issakha pare boole ma ak moom, ma ñëw na ko man de daa am émission bu may def bisu àllarba la woon, ëttu politique.
Ma mu ni ma: ah, man du ma mën a ñëw. Mu ne émission bu kañ la? Mun ko 22h30. Mu ni ma: léegi qu'est-ce qu'on va faire? Bi mu ñëwee, ma yóbbu ko ci production, ñu enregistré émission bi. Mu doon lu ma marqué parce que xamul tax, parce que comme rajo communautaire, rajo boo xam ne génnul Pikine, kilifa ga duwee ne Alioune Badara Cissé ak fi mu jaar ak Abdoulaye Wade ak Macky Sall, nga mën ko téye pendant une heure de temps, 1h30 di enregistré ak moom émission bi. Ñu paree, ma ni ko: ah, defal nga ma loo xam ne de ñu bari bu doon ñoom la duñ ko nangu.
Duñ ko nangu.
Mu ne non, danoo xamul li xew, parce que man bu ma ñëwee Pikine di wax ak waa banlieue bi, doon ko wax ci conférence boo xam ne damaa tëju, yow bis boo may opportunité ma toog ci rajo mën a wax Pikine yëpp dégg ma kay. Kon kay yow yaa ma rendre service, mais man rendre ma la service. Kon mu war leen rek ku généreux la woon, mais ci xam-xam. Waaw, kon Yàlla na ko suñu borom jéggal te xaare ko àjjana.
Amin yaa rabbi, amin, amin. Suka, ku dégg kàddu yi nga xamante ne ni yëkkati nañ ko jëmale ko ci moom, te ku ko xam-xam ne bu daan wax ci dëgg rek lay wax, bañ na ko ba manifestation yi fi amoon dafa jàkkaarloog président bi ne ko déglul ndaw yi nga xamante ne ni ñoom ñoo lay wax liñ lay wax.
Démb bi may jóge Thiès di ñëw, damay dama toog, damaa dañoo jàpp Walfadjri. Bi ma jàppee Walfadjri, seede yi nga xam ne fa mu dëkk, mu di Saint-Louis.
Saint-Louis, oui. Ndar.
Voilà, mu di Saint-Louis. Xam nga tey bu ne nit diw baax na, dañ naan ay mbokkam ñoo ko wax.
Mbokk yaa ko wax.
Ñu wax ci moom loo xam ni wax dëgg Yàlla, man de kii xaw ma ko xamaano, mais am naa ci moom xel mu dal.
Yaakaar.
Am naa ci moom xel mu dal.
Non, ku baax la.
Waaw, am naa ci moom ndax nit bu nee baax na am te nga nekk ci biir gouvernement di wax dëgg. Ki nga xam ne moom nga nekkal muy président Macky Sall, nga di ko wax dëgg, yow kese yaa koy wax dëgg. Ba pare ngay wax loo nga ngay ànd ak say mbokk lu metti nga nekk ci. Man wax dëgg Yàlla, man ABC xaw ma ko ba wax dëgg Yàlla ba ni ko Yàlla jëlee nii, mais nit koo xam ne ku ko naw laa, ku ko fonk laa, wax dëgg Yàlla. Ndax nit ki bu nekkee ci lu baax ba Yàlla jëlee ko ci, ñu di ko waxal lu baax ba nin lay suulee ak mbooloo ma la topp ak ñi la jiite ak ñi la jullee ba ñun la jox jébbale suñu borom ñuy wax ci yow ci lu baax, wax dëgg Yàlla, mention spéciale à lui.
Doon murit pire.
Doon murit pire.
Doon mu pire, voilà, wax dëgg Yàlla.
Voilà Sandiogou, kàddu yi seede yi benn la comme niñ ko waxee, waaye tamit jot na ñi nga xamante ne ni ñoo ko koy seedeel ñu ay mbokk waaye politique am ñu roy ci ñoom.
Waaw, Alioune Badara Cissé, Yàlla na ko sunu borom xare ca àjjana yu kawe.
Amin yaa rabbi.
Waaw, xam nga réew mi moom li Serigne Cheikh doon wax rek fi ne. Waaw, naqaree dundee neex a deewee. Ñi ko nangul tey ñëpp am na ñoo xamante ni bii démb nanguluñ ko woon.
Ànd ñoom
Ñooñ nag parensaay boo leen déggee ñuy seede nag, man damay rus sax parce que damay xam ne li ñuy wax dara lañ ci gëmut. C'est parce que ki ñuy wax dem na lekk ñuy commencé di tappale naan woy nit la koo xam ni nii ak naak nële te nanguluñ ko ko ci dundam. Pourquoi ñuy def lool? Nit ñi nañ nangul nit ki. Alioune Badara Cissé barki Dembo Njaay rek am na kàddu yu mu fi yëkkati nga gis ñenn ñi commencé siisu.
Ko waxal contre ko.
di ko contredire.
Ok, doon naa gis kenn ci ko, waaye dafa du tey moom jaru ko.
Ah, commencé siisu.
Te gën na
Wallaay.
Yaa ngi dégg?
wax bi mu gaañoo nii.
Ab premier ministre fii jug na fi tontu ko tontu.
Waaw, yaa ngi dégg di te li muy wax ñoo ñëpp xam nañu li muy wax dëgg la.
Dëgg la.
C'est parce que pour faire plaisir keneen rek moo tax ñuy dal ci kawam te ñu jël dëgg gi teg ko fële. Li am solo nag mooy moom li mu ne woon mi ngi ci ba sunu borom jëlee na ko fi.
Jógu ci.
Tey jii ña bañoon démb nangu nañ parce que tey la ñuy soog a nangu dëgg gi. Mais nañu xam ni ñii ngay wax naan nañu roy ci moom duñ roy ci kenn. Ay ñaata nit fi génn àddina. Lii la ñuy wax, dañuy ñëw def témoignage bu rafet ba nga ne kii de bu fi jógee soppiku, bu fi jógee lay gën a dellu ci mbaadoo la nga mu new.
Ci Yàlla musal.
Dafa am yoo xam day ne ci nit ki, daa am lu koy dindi. Lu Souleymane Faye way ne nit ki li muy gënee nit ki buy sangu du ko summi. Comprendre nga? Li mu doon wax du ay avantage moo taxoon mu di ko wax quoi. Am na benn kiyam bu wax ne ñu bari ñiy ñëw fii di tararar yi grand bi gëj nañu gis sax grand bi. Di lool di lu am solo.
Bi nga lisaani li mu koy jëlee, dama dégg mu wax ko ci benn interview bu ñu teg bi mu décédé.
Waaw.
Mu ne man boo gisee yu bari du ma ko nangu, li may am Yàlla moo ma ko jox ak Serigne Touba,
Wallaay.
Taalibe Sëñ Tuuba la woon de moom.
yaakaaruma ko ci keneen. Maanaam pour wala ni fi mu eggoon ci nguur, pourtant bu ko neexoon di gars yi am yëpp mu am ko ah.
Wallaay ndeysaan. Di def nu ko ne voilà.
Non non. Affaire yi moom leen la rek bu toogal ci nguur ga naan oui si ok merci d'accord pas de problème.
Waaw, oui si non ok, très gentil, dëgg la de.
Ndeysaan, dëgg la, dëgg la.
Amul benn problème, boo ko defee doo am benn problème. Mais su fekkente ni bi léeg-léeg yaa ngi xool di ci rétroviseur bi di gis sénégalais yi sonn ngay wax, léegi ñu ne la abal ñu.
Wallaay.
Waaw, donc nag moom nekkutoon ñi nga xamante ni wii si lañ fi nekkee woon. Moo taxit vraiment ay doomam Ak njabootam fu ñu dem danañ siggi. Yaay ba doomu Alioune Badara Cissé di nga siggi.
Wallaay ndeysaan.
Yaay jabaram di nga siggi te xam ni defu fi ci réew mi lu jar ngay sëgg.
Wallaay.
Yal na ko Yàlla xare ca àjjana yu kawe.
Waaw, moom la ñu bool dendale fële ca Bakiya.
Macha Allah. Macha
Yàlla na ko Yàlla suñu borom bi yërëm. Ajaratu, pouvoir comme opposition, ñëpp benn seede bi la ñuy seede.
Man dama koy seede personnellement parce que man du ma seedeel nit lu ma dundul ak moom. Daf ma recevoir biir këram, ci biir salon.
Ndeysaan.
Kon xam nga mën naa ci seede. Ma togg ak moom, mu rafetlu sama liggéey, man ak ña ma àndaloon wala ka ma àndaloon, ñu waxtaan ci lu bari, mu gën ñoo xamal àddina. Man nee naa nit, man bu may togg ak moom, xam nga Ousmane Sène, dama daan togg ak moom ci rajo bi. Nee naa man ku ma mënul dolli xam-xam, du ma toog ak yow, du ma wax ak yow. Looloo taxoon ma naw Ousmane Sène. Nga ni yow lan nga wax?
Nee na moo tax mu lay dolli.
Kan ngay dolli xam?
Toog ak man ma lay dolli.
Du ma toog ak yow.
Yaa ngi toog.
Yaa ngi dégg. Muy nit koo xamante ni man ca jotaay googu ñu amoon sax, jotaay bi je me rappelle caamaasang ci woon. Ca la ma waxee ni ñu xamu leen ni man je suis journaliste de formation. Lii journaliste yi di def dàq ñu ma ko. Mu ne ma je suis journaliste de formation. Nit ñi nag dañ waaye non, il est journaliste de formation sax la ma wax.
Maanaam dafa éloquent.
Voilà, muy nit koo xamante ni échangé nañu plus d'une heure de temps. Man naw ko nag. Yàlla xam na ni ca booba laa ko gëj a gis. Li ci ëpp ci télé bi laa koy gis, ba ci dernière sortie boobu ma gisoon, mooy mars bi réew mi yëngoo te mu doon wax noonu.
Ci émeute yi, voilà.
Mais daal man ci li ma jàng ci moom, nekk na nit ku ragalul, nekk na nit ku ñomi dëgg. Parce que nag dama toog ak moom, échanger ak moom. Ki la recevoir ci salon wam, ngeen waxtaan, ngeen échanger plus de une heure de temps, kooku mën nga seede ci moom. Yal na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Yal na Yàlla xare ko aljana. Yàlla teg ci njaboot gi loxo.
Allahumma amiin. Amin, amin, amin.
Ñu koy jaale waa Ndar aussi, sama dëkk. Maa ngi leen koy jaale bu baax, di ñaan Yàlla sunu borom xare ko aljana.
Wallaay, allahumma amin. Te Yàlla fay ko lépp loo xamante ne nii rek doon na ko wax ci lu baax jëmale ko ci askan wi ak ñi nga xamante ne nii ñoo di waay politique yi. Te en plus tey suba maa ngi koy wax ci rajo bi, nit ki su fekkee ne yow da nga nekkul ci li nga xamante ne nii jaarul yoon, nit génn àdduna nga xamaloon ko dëgg googu te mosoo ko waxal, nga la waaye na nga jéem a fexee topp ci ay tànkam ngir yow it bu ëllëgee bis boo fi jógee ñu mën laa waxal li ni mel. Waaye yow du doo nekk ci li nga xamante ne nii moo neex suñu borom, neex askan wi, ba pare ku dee nga waxal ko ko, te boo génnee àdduna it bu boobaa nit ñi maandu ci sa ay mbir. Yàlla na ko Yàlla suñu borom bi teeru ca aljanna yi firdawsiya, mu fekkante fa ak doomam, Yàlla teeru ko, teral ko foofu mu jëm. Ñun ñu fi des nag ñu yàgg fi lool te yàgg koo ñaanal si bàkk Seydina Mouhamed. Di lañ leen indiloon tey ci actualité du week-end. Ajaratu, beneen lundi incha Allah.
Beneen lundi incha Allah. Ma jigéen, merci beaucoup.